Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Nekk tey jii dañu ñëw fii parce que dañu gis ay kayit yuy circuler di jël ne que benn candidat Benno Bokk Yaakaar am na ko, alors que xam nañ ne que loolu du mu ngi nekk ci lu gannaaw li nga xam ne mooy dëgg. Ndax fu mu ne nii ñaari version wala plusieurs versions sax lañ dégg à la limite ci benn groupuscule. Groupuscule bi dañu rencontré woon vendredi. Non seulement xamuñu yan parti la, bu ñu convoqué c'était pour jël ne ñan ñoo tabb bëgg nekk candidat à la candidature. Loolu moo doon seen ordre du jour. Ca ordre du jour bi nag dañ ko jéggi ba dem ba def seen ay critères yoo xam ne yëguñu tinuñu. Candidat yi am na ñu ci ñu ko yëgul, ku mel ni Alpha Bayla Gueye. Donc loolu mu ko yëgee aussi ñu woo ko téléphone, mu woo téléphone coordonnatrice bi ne ko def ma haut-parleur ñu dégg li may wax. Te lu mu leen wax foofu, mu ne leen moom lii ñoom ñuy def noonu, xaw ma dañuy voter, xaw ma dañuy ut ay points, xaw ma dañ teg critère, moom concerné wu ko ni de près ni de loin. Mooy maanaam dugg ci xamul lu ko wundu, dugg ci lijjantiwu ko, parce que tamit nit ñi da nga koy jox cëram. Te am na lu mu fi dox ci commune bi li nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Fi mu ne nii ñëpp xam nañ ne que président Macky Sall lay liggéeyal, moo tax mu wàcc ci base bi def fi lu mu fiy def. Discours am commencé, sympathisant yeeg ñi nga xam ne vraiment génnoon nañ ci politique sax commencé solaat seen dàll di ànd ak moom. Kon nag suñu tolloo fii ba gis ñaari version, ndax coordonnatrice su commune bi bi mu ñëwee samedi poste de santé dafa wax lu leer, télévision yeeg rajo yi di ko dégg, mu ne ñoom tànnaguñu, defuñu vote, tànnuñu, ndax ñoom dañu présenté, dañuy jox président la ñuy xaar président wax décision am. Kon moom su waxee loolu samedi, lundi démb ñu gis ku génn ci télévision bi dem ci télévision di wax li nekk ci gannaaw dëgg. Kon nag ñun dañuy toog fii woo leen ngeen ñëw ñu wax ak askan bi, wax ak président, wax ak askan bi, wax ak ñoom ñëpp ñu dégg ñun suñu version. Suñu version mooy yëguñu, tinuñu, fekkewuñu. Kon ñoom la ñu waxoon ci seen ordre du jour, lu mujj gi lu ñu def hold up la tudd, hold up la tudd. Te ñun loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, parce que duñu toog nag waxtu bii di liggéey boobu ba léegi ci terrain bi. Bi ñuy wàcc ci terrain bii, foo dem ñu ne la yéen moom APR baax na, yéen moom Benno Bokk Yaakaar doy na, waaye Alpha di ci liggéey, ànd ak gor yi mu àndal ak ñi topp ci gannaawam, di ko liggéey, di ko liggéey ba tey jii fu ñu dem ñu dégg discours président Macky Sall. Bu leen fàtte benn affaire, dafa am ci lu ñu jóge lu métti au mois de mars. Moment boobu kenn ñemewuloon wàcc ci terrain bi di wax, xale yi wan ñu gannaaw. Waaye tey jii su ngeen gisee xale yi nekk suñu gannaaw yëpp, nga xam ne Alpha Bayla Gueye liggéey na. Loolu tax nag capitalu liggéey boobu ñu def ci terrain bi, ñun ku ci nekk ñu ngi lay xaar ci terrain bi. Ñun nekkuñu ci groupe WhatsApp yi, bañ na ko ba man mii di wax dañ maa rocc ci groupe WhatsApp u APR, mais man loolu génnewuma APR, ndax man ak sama histoire ak APR ñoom xam nañ ko. Waaye nag man maa jël sur moi jàppale candidat bi nga xam ne su taxawee di président Macky Sall taxawal ko, incha Allah rabbi ndam li dañ koy dégg fii le 23 janvier 2021 2022. C'est pour dire rek que concrètement fii ñu fi bëggal liggéeyal président Macky Sall ñu ngi fii ci jotaay bii. Ñii ngay gis ci terrain bi, ñii ñoo nekk Baobab wër ko, ñii ñoo nekk dem Karak. Alpha Bayla Gueye def fa liggéey bu rëy bi mu fa def, waa Karak yëpp taxaw génn spontanément ne dañ koy jàppale. Mu dem Amitié 3 def fa même chose. Barki dem boo Njaay muy samedi 23 Mermoz moom wàcce na ko ba zéro, ndax commune bi 1600 femmes dépisté nañ leen ci poste de santé de Mermoz, te yooyu yëpp ci coobareem la. Kon nag moom mu ngi liggéeyal président Macky Sall.
Donc ci tënk damay ñëw rek ci li nga xamante ne moo jot a xew suñu commune ci fan yu ñu weesu. Man Yàlla dimbali na ma ba teewoon naa ci réunion bi nga xamante ne nii mi ngi amoon le mercredi pour ñu xool ban comité la ñuy teg en place Pour ñu dem saytu suñu profil naka la war a mën a mel. Déglu leen bu baax li may wax. Dañu ne dañuy dem xool profil bi nan la war a mën a mel, profil du candidat. Donc bi ñu ne dañuy définir le profil du candidat le vendredi, ñu joxe deadline ne 12 heures lañ koy def. Ñu ne parti bu nekk na dem defar résolution am, tabb candidat am, indi ko biir Benno Bokk Yaakaar. Defe naa ci temps bi lu mu gàtt gàtt gàtt, Alpha Bayla Gueye moom moo def résolution am ci biir Amitié 3, dem yóbbu ko. Man ci guddi gi man maa ko yóbbu ci kër le ministre Ndeye Binta Gassama, suñu courrier wane ni tabb nañ suñu secrétaire général Alpha Bayla Gueye. Bi ñu defee loolu, donc vendredi soir ñu war a tenir seen réunion pour xool profil bi naka la war a mën a mel. Donc déjà ñun dañ leen di jox zéro ci liggéey bi ñu jot a def foofu, parce que dañu dem di xool ay critères de choix du profil, te yónnante bi du woon loolu. Dañ leen ne woon dem leen ngeen xool définir profil bi naka la war a mën a mel. Ñoom ñu dem seen coobare bopp teg ay critères. Ñu dégg benn camarade ñi ne moom mooy le responsable MSU national, te loolu jar na xoolaat sax. Mu ni dañ fa def ay critères de choix. Ñu wax popularité, dañ fa def 25 points, compétence ñu ni 20 points, projet de société ñu ne 15 points, résidence 10 points, disponibilité 10 points, expérience politique 10 points, ñu ne consensus 5 points, charte 5 points. Donc man may laaj rek sama laaju bopp: dans tout ça, où est la moralité? Lu am solo boolewuñ ko ci critères yi. Donc critères yooyu bi ñu koy def, engagé wul en tout cas le Parti socialiste, parce que ki ñu fa mandaté woon muy l'honorable Juliette Zinga demul woon pour def des critères de choix naan dañuy voter ak yooyu. On était parti pour def consensus, parce que loolu le président woote. Donc bi ñu demee, ñu ni compétence, waa ji waxul lu ñu wax ci compétence bi lu ñu may Alpha Bayla Gueye. Compétence, ils ont donné zéro à Alpha Bayla Gueye. Compétence. Donc tey ci koo xamante ne nii à l'âge de 16 ans mu yor mouvement associatif, nekk président ASC, jël ay raw gàddu, jóge ci loolu nekk le secrétaire général du Parti socialiste ci côté politique, nekk le responsable des cadres du PS, la crème du PS mooy les cadres vision socialiste, mu nekk seen responsable, responsable des cadres de Benno Bokk Yaakaar. Nga ñëw côté liggéey, mu nekk responsable banque, nekk directeur banque à l'âge de 28 ans la ko njëkk a nekk, di échelonné, di échelonné ba dem Coris Bank relevé ko. Gis ngeen fu ngeen taxaw ci Sénégal gis Coris Bank. Moom tey am na ci liggéey bu war bu mu ci def. Donc tey kooku le président jëlee ko foofu, tabb ko OFOR, nga taxaw ne ko cette personne n'est pas compétente. Kon kooku tey dañu war a wax président mu sanctionné déjà ñooñu loolu ñu jot a def, parce que loolu déjà jar na xoolaat. Un président de la République jël nit, xool li mu jot a def ba fi mu toll, nga taxaw nga ne compétence zéro, yow war nañ la xoolaat, parce que dans Benno dañu manqué générosité encore une fois. Naka la suñu leader mën a taxawee, benn allié mën a taxaw ci télé? Récemment, il y a une semaine, ñu dégg ko mu ne à part le maire, benn leader moo fi am muy moom. Soxor mënul weesu loolu, iñaan mënul weesu loolu, parce que boo gisee sa morom sax di liggéey dara, nga mun ko rafetlu par modestie, nga ne kat kii li muy def rafet na. Il y a 5 mois, le président Macky Sall daf ne occuper le terrain. Il y a 5 mois, kan moo occupé terrain bi? Il y a 5 mois, kan moo occupé terrain bi? Il y a 5 mois, ñun ñoo occupé terrain bi, te dañ koy wax haut et fort. Bi fi coronavirus ñëwee, ñan ñoo nekk ci terrain bi? Biñ ne set setal clinique day, ñan ñoo nekk ci terrain bi te xaaruñu ci kenn? Lépp ñun ñoo nekk ci terrain bi, xaaruñu ci kenn. Donc nag duñu nangu golo di béy, baabun di dunde lañ dul nangu.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.